Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly. Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Aoudu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Salli allahumma ala sayyidina Muhammad al-fatih al-khatim nasir al-hadi wa ala alihi qadri miqdar azim. Wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillah. Wala hawla wala quwwata illa billah. Ya a'immata shaykhi uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñu ngi ñëwaat ci suñu darsu nasiha. Tey ñu ngi ñëw ba tey ci doole xutbu. Doole xutbu foofu lañ mujjoon a bàyyee, foofu la ñu tama commencé te moom la ñu waxtaanee. Wa amma ma aataahu llahu min al quwwati fa huwa ma dakara al aarifu billahi Seydi Abdurahman Chami. Seydi Muhammad bun Mishri dafay nettali mu ne amma doole bi nga xamante ne Yàlla jox na ko xutbu, mu ne mooy li nga xam ne moom la Seydi Abdurahman Chami nettali, muy wali Yàlla bu mag radiyallahu anhu, wax na ne al awliyaau saadiquuna kullu waxidin fi quwwatihi quwwatu mi'atu rajulin. Mu ne wali Yàlla yi nga xamante ne ay awliyaau saadiqiina lañ, ay awliyaau saadiquuna lañ, te saadiquuna yi mooy siddiqiina yi, ba tey benn rek la. Dégg nga, awliyaau saadiquuna yi kenn ku nekk ci ñoom mu ne am nga doole 100 góor, waaw, 100 waxambaane. Dégg nga, benn wali Yàlla rek am na doole bu toll noonu, dégg nga, ci awliyaau saadiquuna yi. Dégg nga, mu ne wal aarifuna billahi ahlu aalamil mulki kullu waxidin fi quwwatihi quwwatu 300 rajulin. Mu ne amma aarifuna billahi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci aalamul mulki, mu ne kenn ku nekk ci ñoom yaa ngi am dooley 300 waxambaane. Mooy aarifuna billahi nga xam ne ñoom ñu ngi ci aalamul mulki. Man xam nga ñun ci ban aalam lañ nekkoon. Benn aarifu billahi rek am na dooley 300 waxambaane. Dégg nga, mu ne wa ahlu aalamul malakut, aalamil malakut li kulli wahidin minhum quwwatu 500 rajulin. Mu ne aarifuna billahi yi nga xam ne ñoom ñooy aalamu, ñoo nekk ci aalamu malakut, ñoom foofu la ñuy dundee ci aalamu malakut. Mu ne kenn ku nekk ci ñoom am na dooley 500 waxambaane. Mu ne wa ahlu aalamu jabarut li kulli wahidin minhum quwwatu 700 rajulin. Mu ne borom aarifuna billahi ñi nekk nag ci aalamu jabarut, te ñoom ñëpp nag bul fàtte ay xutbu lañ, dañ leen tuddee ne aarifuna billahi waaye ay xutbu lañ itam. Dégg nga, ñoom ñi nekk ci alamu jabarut kenn ku nekk ci ñoom am nga dooley 700 waxambaane. Mu ne wa quwwatu kulli wahidin minhum ay min ahli aalamil amri quwwatu 1000 rajulin. Boo fa jógee ko mu ne dooley kenn ku nekk ci ñoom, yaa ngi dégg, maanaam tukkee ci alamul amri, dégg nga, ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci alamul amri, mu ne am na dooley 1000 waxambaane. Dégg nga, mu ne wa quwwatu qutbul aqtaabi 1500 rajulin. Mu ne waa qutbu aqtaabi nag moom dooleem mu ngi tolloog, dégg nga, 1500, yaa ngi dégg, dooley waxambaane. Maanaam nga dajale 1000 waxambaane ak 500 waxambaane seen doole, dégg nga, moom la qutbul aqtaabi tolloot. Mu ne wa quwwatul afraadi arbaa miati sab arbaa arbaatin, dégg nga, maanaam wa quwwatul afraadil arbaa 1700 rajulin. Mu ne dooley xutbu afraad yi, xutbu afraad yi ñeent lañ, moo tax mu ne al afraad al arbaa, dégg nga, moom lañ tuddee ba tey al awtaat, yaa ngi dégg. Mu ne ñooñu seen doole mu ngi tolloog, dégg nga, 17 miatin, maanaam 1700, 1700, 1700. Boo boole ñeenti xutbu afraad yooyu seen doole mu ngi tolloog dooley 1700, yaa ngi dégg, waxambaane. Mu ne wa quwwatu mafatihul kunuz Ama quwwatu mafatihul kunuz, mafatihul kunuz yëpp seen doole, quwwatu kullu wahidin minhum, maanaa doole kenn ku nekk ci ñoom mafatihul kunuz yi. Bul fàtte mafatihul kunuz yi 114 lañ. Mafatihul kunuz 114 lañ. Mafatihul kunuz yi ñoom ñoo tolloog, dégg nga, limu alquraan yi, saara alquraan yi. Waaw, al awtaad ñoom ñoo tolloog limu kibaaru sahaaba, mooy xulafaa rashidun, ñeent lañ, dégg nga. Ñooñu lañ tuddee al afraad, dégg nga. Mu ne kullu wahidin min al mafatihul kunuz, maanaam kenn ku nekk ci mafatihul kunuz yi al fay rajulin dafay tolloog, dégg nga, 2000 yi, yaa ngi dégg, doole waxambaane. Kon day gis ne mafatihul kunuz yi ñu am doole lañ. Boo demee ci Seydi Ahmad Sukayrij radiyallahu anhu, ci lenn ci ay kannaasam, dégg nga, mu jëlee ko ci téere asrar boo xamante ne mu ngi ñeel Seydi Abdourahman Chami, dégg nga. Seydi Abdourahman Chami moom moon téere boobu, dégg nga, mu ci yeete mu ne na nga xam ne dooleeg waliyu, maanaa ci sëy, maanaa wali Yàlla dooleem ci sëy dafa wuute ak dooley am. Waaw, wali Yàlla buy sëy, buy sëy mooy buy ànd ak jigéen, maanaam dafa wuute ak dooleeg am. Am mooy ki xamul Yàlla. Foofu nag la sufiyanke yi wuutee. Gis nga, wali Yàlla yi dañu am dooleeg sëy. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam mus na ko wax Anas Ibnu Malik, mus na ko wax ne xanaa xamoo man am naa doole ñeenti waxambaane. Te loolu yonent bi rek daf ko waxee noonu rek, waaye ëpp na loolu. Am naa doole ñeenti waxambaane su fekkoon ne maa ngi ànd ak soxna. Yaa ngi dégg, sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag mu ne ko xanaa xamoo dooleeg wali yi, anal quwwatal wali yi fil jimaa'i bi xilaafi quwwatil ammati, maanaa dooleeg wali Yàlla ci ànd ak jigéen, dégg nga, mu ne dafa wuuti ak doole am. Waaw, dafa wuute ak doole am. Mu ne wa bayaanu dalik, li lay leeral loolu, ida kaana fi ahadin min al ammati quwwatu mi'atu rajulin fala yaqdiru an yajlisa aziyan. Dégg nga, mu ne li lay xamal loolu mooy kenn ci am yi, maanaam am yi mooy ñi nga xam ne du ñaari fu na billaay. Mu ne bu amoon doole 100 waxambaane ci sëy, mu ne mënta toog ñàkkaa sëy. Waaw, mu ne mënta toog ñàkkaa sëy. Dangay gis ne ñoom dañuy am problème parce que seen shahwa dafay bari. Yaa ngi dégg. Mu ne wa amal waliyu, amma wali bi nag, dégg nga, ida arada an yabqa aziyan tuula hayaati fala yadurruhu shay'un min al quwwati. Mu ne wali Yàlla bi su bëggoon a toog diir ak, maanaa duur ak, maanaa giir ak dundam, dégg nga, te fekk mu ngi am doole boobu noonu, dégg nga, sans sëy, mu ne loolu du ko wàññi dara, loolu du ko wàññi dara. Dafay mel ni sax sentirul ne, yaa ngi dégg, moom war na mën a sëy ak yu demee noonu. Kon wali Yàlla yi foofu la ñuy toll. Dangay gis wali boo xam ne Yàlla daf koy may kattan, Yàlla daf koy may leer, Yàlla daf koy may lu nekk, waaye mun na toog ab diir te du sëy, mun na tëdd ak jigéen sax te du sentir sax jigéen la tëddal. Loolu wali Yàlla yi dañ koy def, dégg nga. Moom la bàyyi doon junju ca gaayam yi mu àndaloon, mu naan wa inna fiina subbaanan nasaw shahwa taami. Man am naa fi ay ndaw ñoo xam ne dem nañ ba fàtt nañ sax cafkaay ñam, xamatuñ lu ñam bi di saf. Yaa ngi dégg, parce que am na ci ñoo xam ne boo continuer lettre bi, Baye wax na ne am na ñoo xam ne dem nañ sax ba dematuñ ci seen soxna yi, dematuñ ci seen soxna yi. Ñooñu nag mooy wali Yàlla yi nga xam ne ñu ngi toll ci dooleeg sëy foo xam ne, yaa ngi dégg, buñ toogoon seen giiru dund itam loolu du leen lor, duñ sentir na sax ñoom sëyuñu, dégg nga. Moo tax mu ne buñ desoon wa ida arada an yabqa aziyan tuula xayaati fala yadurruhu shay'un min al quwa. Mu ne wala taqumu lahu shahwatun. Mu ne te itam doo gis mukk bànnexu sëy di leen sonal, shahwa du leen sonal. Kon wali Yàlla yi foofu lañ leen di xàmmee ak ami. Foo fekk koo xam ne dafay bëgg sëy lu bari, dégg nga, wala jigéen dafa nekk problème am, dëgg-dëgg shahwa boobu dafa maanaa dafa wilaayam bi xaw na des tuuti. Yaa ngi dégg, wilaayam bi dafa des tuuti, maanaam shahwa daf koy sonal. Ak itam wa ida kaana indahu arbaatun min annisaai, dégg nga, wa miatin jaariyatin fal yujaamihum kullu yawmin wala yubaali. Wali Yàlla itam dafay toll foo xam ne mun na am ñeenti soxna, dégg nga, mu teg ci 100 jaariya, maanaam 100 jaam yoo xamante ne, yaa ngi dégg, ay mun na ànd ak ñoom, mun na sëy ak ñoom, Dégg nga, mu ne mën na sëy ak ñoom par bis, ñoom ñëpp ñeenti jigéen ak 100 jaariya, mën na xëy di sëy ak ñoom ci benn bis. Mu ne te moom yoonam nekku ci, du sentir sax ne mu ngi sëy. Loolu am na, loolu am na góor yu mel noonu dëgg. Waaw, foofu nag wilaaya moo fay yóbbee nit ki. Waaw, wilaaya moo fa yóbbee nit ki. Mën nga sëy ak 100 góor, 100 jigéen par bis, te loolu doo ci yëg dara. Loolu la yonentu sallallahu alayhi wasallam doo wax Anas Ibnu Malik: xanaa xamoo ne man su ma man mën naa ànd ak, dama yore doole ñeenti góor, mën naa ànd ak sama soxna yépp. Yaa ngi dégg, juróom-ñeenti soxna yi par ci benn guddi, te duma ci yëg benn yoon. Yaa ngi dégg, maa ngi ànd ak kii, ndax Yàlla daf maa dénk doole ñeenti góor. Yonentu dafa waxee noonu doole ñeenti góor rek, waaye dëgg-dëgg Yàlla dénk na ko lu ëpp loolu. Dégg nga, mu ne Seydi Abdourahman Chami mu ne ko ñooñu nag, mu ne wa haza asxarul awliya, mu ne ki gën a ndaw ci wali Yàlla yi mooy def noonu. Mu ne te lu kooku noonu mooy ki gën a ndaw ci taalib, moom mooy ki gën a ndaw ci wali Yàlla yi. Ki gën a ndaw ci wali Yàlla yi mun na am ñeenti soxna ak 100 jaariya, mu sëy ñoom ñëpp, mu sëy ak ñoom ci benn bis. Yaa ngi dégg, te du yëg benn yoon ne sax moom mu ngi sëy, wala yu baali, te bàyyiwul ci xel na sax sëy na. Allahu akbar. Waaw, lii nag làmboo na ci zahir comme làmboo na itam ci baatin. Mu ngi mel ni rek waa aljana suñ duggee aljana dinañ am lu ëpp 70,000 urul ay ni, te urul ay ni bu nekk rek buñ xëyee mën nañ sëy ak moom. Yaa ngi dégg, ba urul ay ni jeex te doo yëg ne sax yaa ngi sëy. Dégg nga, loolu nag am na zahir comme itam ni mu amee ci baatin. Waaw, ni mu amee ci zahir noonu itam la amee ci baatin, ñu bàyyi ci xel. Waaw, mu ne te kooku daraja wali Yàlla bu ndaw la, wali Yàlla bu ndaw bi moom moo tolloo noonu. Mu ne waqis, mu ne na nga natt nag ala zalik, ci loolu, li man lahu quwwatu alfayni, loo xam nag ci koo xam ne am na doole 2000 góor, 2000 góor ko am doole boobu noonu, kooku kon nu mu war a mel. Yaa ngi dégg, mu ne lim jublu ci ñooñu nag mooy mafaatihul kunuusi. Kon ñooñu itam dëgg-dëgg Yàlla may na leen. Dégg nga, mu ne fala taduufu quwwatul wali walaw taadda mi'ata sanatin wa adama sihatihi fala taduufu quwwatuhu. Mu ne wali Yàlla du néew kattan. Nañ ci bàyyi xel, wali Yàlla li ñuy wax néew kattan, faiblesse sexuelle yi kii nii, ñu ne wali Yàlla du néew kattan. Mu ne donte sax dafa feebar, donte feebar na, dégg nga, maanaam kattanam du wàññi ko mukk. Waaw, donte limal nañ ko itam 100 at, mu ne kattanam du wàññi ko mukk. Dégg nga, mu ne wa adami sihati yi, donte sax dafa wéradi, dégg nga, fala taduufu quwwatuhu, mu ne quwaam du néew mukk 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 mukk. Dégg nga, su ko defee ñu ngi tënk fii, dégg nga, ba suba ñu continuer ci awalimu. Yaa ngi dégg, aarifuna billahi, ñu dugg ci seen awalimi incha allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin xaqa qadrihi wa miqdaaril azim.
Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly. Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.